Habib Sy Dabakh, maandu woo. Habib Sy Dabakh, li ngay wax waxoo dëgg. Ousmane Sonko, li mu fi def mi ngi tege.
Sénégal, jaar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Réew mu Tange Tandian am baat ba mën a toog en direct di saaga doomu maam Abdou Aziz Dabakh, réew moomu de, képp ku fay yeewoo, boo dee gor, war ngaa tiit. Alhamdulilah nag, ndax dañ fi doon toog naan goney Pastef yi ñooy saaga kilifa diine yi. Tey de am ngeen ko ànd ak régime Macky Sall, tudd Tange Tandian, ñu koy jox ay koppar, mu taxaw di saaga doomu maam Abdou Aziz Dabakh direct te kenn waxu si. Procureur, fan nga nekk? Looy xaar pour autosaisir? Bref, vidéo bi nag defuma ko sax ngir jëmmam ji, ndax Tange mi jaraluma perte une minute sama dund, waaye dama koy def rek ngir dimbale leen yéen Sénégalais yi, ngir ngeen bañ a perdre seen temps ci moom. Umpalewu leen ne Tange mi moo njëkk a tëddee Ouzin Keita. Loolu moom nekkatul événement ci réew.
Naby Vision.
Waaye laajal leen ma Tange, 2 semaines ci ginnaaw, lan la doon def hôtel Teeru bi ak gelam boobu di Gilbert Lagrange. Pour ñi xamul Gilbert Lagrange, benn Belge la bu am 43 ans, gelu Tange Tandian mii la. Tange moo koy tëddee. Ñun xam nañu de, mën nañ tamit wax ju bon, dafa fekk ne dañoo bëri war ma lool. Tange, Sëriñ Habib Sy mii, baayam moo gën sa baay, te Sëriñ Habib Sy mii wallaahi moo la gën. Kanta Ousmane Sonko nag, li ko tàmbalee ci juróom-ñaari maamam ñoo gën sa juróom-ñaari maam, baayam gën sa baay. Ousmane Sonko wëlbatiku gën la. Tange, danga am reewande di ko jaay, waaye jàppal na ñun looy jaay dañ koy maye. Réew mi nag, comme yéen da ngeen a nekk ay hors la loi, comme yéen da ngeen ànd ak régime bi ba ku leen neex ngeen yëkkati ko saaga ko ndey ci réew mi te du mujj fenn. Danañ leen won ne leen réew mi seen ndey moomu ko, seen baay moomu ko, donnuwu leen ko te judduwaalewu leen ko. Tange, ñun nawloowuñu góor guy tëddee moroomu góoram.
Naby Vision.
Tange, nawloowuñu góor ga nga xam ne lépp lu muy am ci wayaan la ko yaakaar. Tange, nawloowuñu la. Kaddu yi nag fii laa koy yemale. Soo demaatee nga toog sa plateau bi, waxal Sénégalais yi kan mooy Gilbert Lagrange. Sur ce, nañu yendoog jàmm, bu leen perte seen temps ci moom ndax jaru ko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag dañuy ñëw ci Tange Tandian, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ko ci Serigne Habib, Serigne Habib Sy. Tange, Sénégalais yi nawloo ñu la, respecté wuñ la, boole wuñ la seen biir, parce que yow góor jigéen nga, jikkoy jigéen nga yor. Tange, yow amaloo Sénégalais yi benn njëriñ. Yow alal rek ngay séentu ci réew mi, alal rek ngay séentu ci réew mi. Serigne Habib Sy nag dafa wax ci ragal Yàlla, wax ci sóoraale ci tëraay bàmmeelam, wax ci sóoraale ne kat moom ëllëg dafay dee, te bu deewee moom day wéet ci bàmmeelam, te du gis dëgg ba pare di wax li ci ginnaaw dëgg. Yow naa fekk nga, imbécile nga, yaa ngi dégg, doomu xaraam nga. Yow Tange Tandian, doo nit ku baax. Man maa ko wax. Serigne Habib Sy du sa moroomu baay, du sa moroomu baay. Bàyyi leen naa fekk gi ngeen nekkee ci réew mi. Yow moom Ousmane Sonko dérangé wu la de, yow Ousmane Sonko dérangé wu la de, xaalis biñ lay fay moo tax nga.
Waaw, ma am leeral yu ma leeral rek, ndax dañ may yónnee ay vidéo ñuy wax njabootu Cheikh El Hadji Malick wax yu tegginuwul. Nga jamono du changé, waaye niti jamono dafay changé.
Ngi seedaloo Yàlla ni lii may wax, bu dee du dëgg, bu dee Serigne Babacar am na dara ci Yàlla, Yàlla bu ma fanaan. Man ñi mën a xeex ci laa bokk. Ñi mën a xeex laa wax, toog fii ma toog di xeex ak yow, di la humilier, di la éliminer, di la romb, di sol lu rafet, di dawal samay kat-kat, di la may alal ju dul jeex. Man ci ñooñu laa bokk. Waaye dafa am ñoo xamante ni si nii doom ja baay ja seen baay moo nekkoon xalifatullahi fil ard.
Naby Vision.
Duñ bëgg seen dara tas ci seen ginnaaw, duñu xeexloo seen njaboot. Doo ci dégg benn sëriñ bu ni la Seydina Alioune diw da wax na ma nangam bu mu fanaan, wala Seydina Alioune diw wax na ma nangam na ko nattu dal. Déedéet, te mën nañ ko, ñooñu ko jàngal, xam nañ ko, ñooñu ko jàngal, jekku nañ ko, ndax ci ñoom lañu bokk. Maanaam tur wii xeex ci ñoom la bokk. Mën naa laa wax ruuxaan bi nga xamante ni si nii képp koo xamante ni si nii dal nga ci kaw kilifa, mën na laa fàdd. Diw mooy kilifaam, mën naa la ko wax. Kon kay am na loo xamante ni si nii jaru ko. Ñoom ay sang lañ, waaw, ñoom xajuñu ci ñun, waaye ñun ñooy perturbé rek di dof doflu. Waaye ku ne xam na ki mën sa bàyyi, coow li moo bari rek. Damay faral di wax, man jaamu Tiwaawan bii, ñi ñuy naw ci réew mi, ku ci dugg sama néeg ci suuf ngay toog, te far force, far force dañuy ñëw, ndax yenn maladie yi leen dal, Yàlla man la wërsëgale ma man ko faj. Ñoom ñëpp nag laa wax, aw ma amul ak exceptionnel, amul diw, amul diw, ñëpp laa wax. Kon où est le problème? Mën nañ ko, dañ may yónnee ñuy saaga kilifa yi. Déedéet, ñoom lañu man, li ñu man ñun ñu ngi ko amee ci seen barke. Am na nag ñoo xamante ne si ni boo leen laalee du am maslaha, amul négociation. La ñu àndal siquñu ak ñoom dara, dañ lay fàdd. Am na yoo xam ñoo xamante si ni duñ tudd seen tur, duñ wax ak ñoom, duñ jëflante ak ñoom, taluñu loolu. Course bi ci Yàlla, nu ñu rombe paa yi lañ tal, te mënuñu leen a séen. Waaw, ñu nu séene, nu nu séene pëndu dallu paa yi lañu tal, waaye taluñu di fàddaate ak di sànnaate ay korte ak di éliminer waate. Mën nañ ko nag, mën nañ ko, agama ko man. Fii ma nekk ci dëkk bi nii, fii laay tabax immeuble yu bari, di dawal oto yu rafet, te amul lu Yàlla bind lu ci man dara. Ni ma ko bëggee laa koy defee. Loolu mooy xeex. Booy xeex ak sa noon, danga koy won ni ko man sang laa, sama kilifa sang la. Te man li may tiitaroo mooy sama kilifa Cheikhul Hadji Malick dafa am kilifa. Ah, loolu bu la déranger nag, sama wax bi maa ngi lay jéggalu. Waxal sa kilifa rek mu am kilifa. Man sama kilifa Cheikhul Hadji Malick laa. Kon waxuma ay ñoom Serigne Babacar Sy Mansour, waxuma ñoom Mawlaay Serigne Paté bu Serigne Babacar, waxuma ñoom Serigne Mansour borom daara ji, waxuma ñi ci topp, waxuma ñoom Serigne Babacar Sy. Cheikhul Hadji Malick laa wax, moom dafa am kilifa. Comme sama kilifa nag moo am kilifa, masama man mi nga xamante ne si ni ñoom seen pëndu daal duñ leen seen, duñ seen pëndu ba ñu topp ci seen ginnaaw duñ leen seen. Beneen troisième contestant bi duñ leen seen, ñu ngi xëccoo quatrième contestant bi pour mën a bokk ca rang ba. Te ñooñu lañ yaakaar ñoom ëllëg ñu yilif ñu. Ay coow li baaxul, nañ la xam kenn ku ci nekk ku jëf baraw nit mënul wax ba dab la. Waaye Cheikh El Hadji Habib, gàcce ngalaama. Waaw, kooku Alaaji Abdu mooy baayam, doy na sëkk aw tagg. Sa baay moo nekkoon xalifatullahi fil ardi, doomi xalifatullahi fil ardi sang lay doon. Baayam moo yilifoon mbooleem lu Yàlla bind ci réew mi, ñëpp, nit ñeeg ñanaaw ñeeg ñëpp, ba pare wàcc ci suuf nag, fu ne mu dem fa sukk ni la yawa te yilif la, doon sa sang, gën la fuuf, raw la ci Yàlla, ëpp la Yàlla. Waaye loolu doomi kooku lu ko waay wax jéggal na la. Wallaay ndeysaan ñii, wallaay wallaay, lii du ma waate, seen njaboot la. Ma wax la ko rek pour yow nga bañ a sonn, nga nopp la. Yow mi may yónnee yii nii nii de, man li ma xam di ko tiitaroo ci ñii laa ko jële. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Yow Tange Tandian, yow wax nga ba pare sax te xamoon li nga wax, parce que yow yaa ne kéwél du tëb doom ju, kéwél du tëb doom ju bët. Yow su dee yow yaa wax loolu déjà, bëgg a xas Sëriñ Habib Sy Dabakh, kon jàppal ne yaa ngi xas baayam, parce que yow yaa ko wax, yow yaa ne kéwél du tëb doom ju bët.
Habib Sy nu mel baayam la, noonu la mel. Kon léegi soo bëggee wax ne Habib Sy baaxul, kon baayam baaxul, c'est ça, amut lu leneen. Bu ñu wax leneen, yow yaa ko wax ci sa làmmiñ, donte da ngeen di parler te doo leen xam loo leen di wax, parce que wax da nga koy set la nga koy génne. Yow sax Tange Tandian, yow da nga, yow sa dund bi amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Tange, yow sa dund bi amul benn njëriñ. Yow xam la nga doon def, dem France wala feneen wut foofu jëkkër wala jabar góor jigéen, ngeen dund foofu ba bañu suñu réew mi ñu am jàmm. Ñu nit yow yaa taxaw fii si bagage su Ousmane Sonko yi, mooy bi mu mooy affaire Adji Sarr yi, nga taxaw nga ne yow waa APR, man damay business, dañ maa fay xaalis may nag.
Naby Vision.
Nga raar fi ay weer yoo xam ne gisoo ko parce que amul nga problème ak sa jabar ak nangam ak nangam. Xëy 11 jours mel ni dañ la xabtalaat. Yow waxuñ dara sëriñ Habib Sy ni mu toll, nga ne kéwél du tëb doom di bëtt, ba pare teg ci ay baat yu ñaaw. Kon Dabakh baaxut, yow yaa ko wax, ñun waxuñu ko, ñun waxuñu ko. Yow yaa ne tëwal kéwél du tëb doom di bëtt, ne Dabakh ne sëriñ Habib baaxut, kon bàyyi, kon Dabakh baaxut, c'est ça, amul leneen. Yow ku xamadi nga.
Habib Sy Dabakh dafa wàcc àndam dem fekk ji beneen ànd, moo tax foofu lañ koy waxee.
Tange Tandian, maa ngi jéggalu sax si di ma tudd sa tur, ndax yow ab doomi xaraam nga, waruma woon a sax tudd sa tur. Yàgg ngaa wax ci Ousmane Sonko ne lijjantiwuñ la. Ñun patriotes yi dañ loo naw, dañ laa nawloowul, moo tax duñ la lijjanti quoi. Dañ lay bàyyi ngay nekk di wax say wax parce que buzz nga bëgg, moom moo tax. Dégg naa ngay wax naan sëriñ bi dafa wàcc àndam, moom moo tax, te foofu lañ koy waxee boppam. Tange, tuuti nga ci loolu. Sa ndey ak sa baay sax, sa askan tuuti nañ ci loolu pour wax ko boppam. Wallahi azim, tuuti ngeen ci torop. Dégg naa ngay wax naan ay moom nee na toog naag Ousmane Sonko 2 heures de temps, nga naan ay dafa ana maandu teeg yooyu. Mais yow ñàkk a maandu moom moo tax ñu lay fay salaire, ndax problème mu jàmbur ngay jël di ko teg ci sa émission. Ñàkk a maandu moom moo tax. Mais li ngay def nii rek, xam nañ ne xaalis moo nekk ci ginnaaw, ay doomeraam ñoo nekk sa ginnaaw di la jiital quoi. Ouzin Keita mi ngi fi, yow yaa ko njëkk a dévierger. Góor jigéenu xaraam bi nga doon, yow yaa ko njëkk a dévierger. États-Unis dem nga fa sàcc fa ndey ay ooru jàmbur, ñu lay wax ngay nekk di lem-lemal ba aadamoo weer la. Kon yow bu ñëpp dee wax, yow war ngaa mën a noppi. Sa jabar temps yee passé la fi génn wili pande la, lu ne mu wax ko, parce que yow ab doomi xaraam nga. Yow sa jëmmi bopp, sa genre gii nii, sa genre gi waruñu leen a bàyyi sax ak micro ñuy wax.
Naby Vision.
Waruñu leen a bàyyi ak micro ñuy wax. Xamal lu ñu lay xamal, yemal ci say yëfi góor jigéen ak say yëfi fenkat, moo gën nga bàyyi sëriñ bi. Lu leer nag lañ la wax.